Aywa, xibaar yi dañ koy door rek accident bi am niki démb ci boori Foire. Benn bus Tata moo sooke mbir mi ba ñetti bakkan sax wujj nañu seen borom.
Ni nga ko waxee noonu la, bis bi mooy ligne 44. Moom nag dafa saaraani, chauffeur bi nee na dafa dem ba amatutoon contrôle. Saaraan googu nag tax kon mu daal di fiir moto bu defoon ñaari nit, faat leen ak keneen. Muy loo xamante ni kon nit ñi métti lu nañ ko, témoins yi daal di jàpp ni rek boobee chauffeur tamit xel yam doon daw, xamoon na ne lii mën na ko ci fekk. Dinañ ci ñëwaat ci xibaar wolof yi, yaatal ko ak reportage Modou Fall. Ñu waxit ci wàllu dem ak dikk ak BRT bi, bus rapide transit ëllëg lay tàmbali nag dëgg di daw di jaay ticket diggante Géejawaay ba Petersen. Gouverneur bu Ndakaaru wooteloon na ci démb ab ndaje ngir ñu xool mbiram kaaraange gi. Nee na loolu doon ko fulaal bu baax a baax ngir li ngeen gis ci tali bi moom bañ faa am, ak tamit ñu daal di libéré rek emprise, maanaam yoon moom war a jaar moom kenn waru faa nekk di ko occupé. Loolu it dinañ ko yaatal. Kaaraange ba léegi ak gendarmerie, seen patron bu bees bi muy général de division Martin Faye, 8 heures bu jotee ci lañ koy installé ca caserne Samba Diéry Diallo, fa la état major bi nekk, ci benn prise d'arme boo xamante ni kilifa militaire yi, civil yi danañ fa teew. Moom nag ñu ngi ko fal ay bis yu ñu génn, mu daal di remplacer général Moussa Fall. Ñu wax rek ci mbëkk mi ba léegi, gone yi ñu ngi jël gaal yi di dem. Am na nag gaal goo xamante ni defoon na 252, di 252 ci ay candidats yi doon dem ci Barça ak Barsàq ca Bargny. Ñoom nag marine nationale moom moo gàttandu seen gaal ga ba daal di leen di teg loxo. Président Bassirou Diomaye Faye, buñ sukkandikoo sun naataango yu Seneweb, génn na ab décret daal di annuler décret bu fi Macky Sall signé woon, bu bëggoon rek ñu daal di jox ay koppar, maanaam ay salaire, ay ancien ministre diggante 1 million 500 ba 2 millions 800. Loolu nag delluwaat na ci ginnaaw. Premier ministre bi di Ousmane Sonko tey dina présider un conseil interministériel ci wàllu tabaski ngi ñu waajtal ko. Loolu nag ma ngay amee ca Sicap ca Diamniadio, ngir rek kon fii ak ñuy dem ci woowee xew lu jëm ci wàllu xar yi ak la ca xew daal, muy acteur yëpp danañ ko teewee ngir joxe seen xalaat, indi ci saafara. Amadou Ba moom it nekkoon fi premier ministre ak candidat ñu gagné ko ci élection présidentielle yi, ñibbisi na ci Sénégal ginnaaw élection yim ñàkkoon, dem ca bitim réew def fa lu weer ak lu topp. Démb nag ba mu yegsee, ay naataangoom gàttandu nan ko fële nga xamante ni kon moom mooy ca AIBD, di aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru. Doon waxaati ci grève bu ci àgg bu muy grève boo xamante ni travailleurs yu collectivité locale yi daanaka 2 at ak nii faati ña ngi ca, ba tax na maire yi tagga tembe sooxee. Ku bëgg kayit juddu wala yeneen dossier état civil am ko jafe na. Li ko waral nag mooy ñoom dañoo bëgg fonction publique locale bi ñu dugal leen ci, wante joxañ nañ baaraamu tuuma ne ministre bi di Moussa Balla Fofana, bataaxal bi mu génnee ba ki dem daal moom moo gën a yokk xar mi karaw, ba tax na kon ñu daal di radicaliser. Dinañ ci ñëwaat, ñëw également ci résultat Ligue 1, muy Jaraaf mi nga xamante ni ba léegi ñoom ñooy ñaareel bi, ndax bi danoo dem gagné stade de Mbour. Pikine tamit daal di dem fekki Génération Foot ci stade Lat Dior bu Thiès, daal di leen di gagné ñoom it 2-0.
Merci beaucoup Chérif. Mu nekkoon xibaar yi biir réew yi ci xibaar yi biir réew mi ci gàttal. Ci kanam booru 8 heures incha Allah day yaatu. Léegi léegi ñu àddu ci xibaaru biti réew. Aywa, inter bi dañuy doxantu ba suñu dëkkandoo yi di waa Guinée.
Waaw, Guinée, soxna Faty, barki démb nag ban toogee bu guddi am na quartier bu ñuy wax Buutuka.